Borom bi subhaanahu wa taala ne wallazina, gaa yi nga xamante ne yuzahiruuna, dañuy zihaar, min nisaa'ihim, jëmale ko seen soxna ya. Zihaar mooy li ma waxoon sànq, mooy nga jàkkaarloo soxna ne ko su ma namee xam yan naa xam sama ndey ji ma jur. Loolu bàkkaar bu rëy la. Borom bi subhaanahu wa taala ne gaa yi wax loolu, su ma topp yaquuduna, ñuy delluwaat, li maa ca la nga xamante ne xaalu waxoon nañ ko, fa tahriiru raqabatin, nañu goreel jaam, min qabli, njëkk, an yatamassa, ñu seq seen soxna ya. Képp ku wax li sa soxna rek, sa soxna da lay xaram fekk goreelu goo jaam. Ko loolu mën naa bàyyi xel. Borom mi subhaanahu wa taala ne zalikum tuwaazuna bi, loolu laa leen di moytu, loolu laa leen di waar de, ndax wallahu Yàlla xabiirun, aji xam la, aji peeg la, bi maa ca la nga xamante ne taamalu ngeen ko jëf. Lépp lu ñuy def rek Yàlla xam na ko, li ñuy wax, lu ñuy jëf, mu nëbb ak mu feeñ yëpp Yàlla xam na ko. Ko loolu mën naa bàyyi xel. Borom mi subhaanahu wa taala ne fa man lam yajid, képp koo xamante ne amoo njëgu jaam, def nga bàkkaar bi nga bëgg a tuub te amoo njëgu jaam. Borom ni fa man lam yajid, képp ko amul njëgu jaam, fa siyaamu, na nga war, shahrayni, ñaari weer, mutataabi'ayni, yu toflante, boo xamante doo ci dog benn. Waaw, boo amoon ñaari weer yu manqué benn sax nga dog ci benn taye ko te amoo benn ngant, tey commencé à zéro. Min qabli, njëkk, an yatamassa, ngay jonjoo sa soxna. Waaw, feeg wooroo ñaari weer yu mat sëkk, sa soxna da lay xaraam. Boo ko wooree ba mu mën nag mu dagal la. Mu ni waat fa man lam yastati, képp koo xamante ne amoo kattan, maanaam amoo doole jënd jaam, amoo kattan woor. Moo tax mu ni fa man lam yastati, ku mënul woor, fa itaamu, na nga lexal, 60 miskina, 60 miskin. Na nga xool 60 miskin nga lexal leen lu leen suur. Kon boobu mooy ñetteelu att bi. Maro borom bi subhaanahu wa taala ne zalik, zalik day delluwaat ci att yooyu mu wax, leeral yooyu mu indi ci att yi. Borom bi subhaanahu wa taala ne zalika, att yooyu ak leeral da ko def, li tuminu billahi, ngir ngeen gëm Yàlla, jaamu suñu borom te topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li tuminu billahi wa rasuli, ngir ngeen gëm Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Borom bi subhaanahu wa taala ne wa tilka xududullah, atte yooyu mu teg mooy atte suñu borom de. Ana feneen fu mu waxee wa tilka xududullahi wa man yataadda xududullahi faqad zalama nafsahu, wala ko ci beneen aaya. Nee na yii ay attey suñu borom la, ay frontière am la, ay daytalam la. Képp koo xamante ne jalgate nga la Yàlla wax wala Yàlla santaane, faqad zalama nafsa, tooñ ko suñu borom. Kon loolu tooñ ko sa bopp. Moo tax mu ni tilka wa tilka xududullah. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Waaw, lii suñu borom fu mu ko waxee rek day wane ne kon loolu ñor na ko. Borom mi subhaanahu wa taala ne walil kaafiriina, ñeel na way weddi, mooy yéeféeri, azabun alim, mugal bu metti bu tar. Borom bi subhaanahu wa taala inna allazina, gaa yi nga xamante ne yuxaadduuna Allah, dañu xotti war ma suñu borom, maanaam dañu xotti xormay suñu borom, waa du wuteeg Yàlla wa rasulu ak yeneen tam, dana kubitu, dañ leen bugal de. Borom bi subhaanahu wa taala ne dañ leen bugal, dañ leen toroxal, kama comme ne nga xamante ne kubita, mbugal nañu wa toroxal nañu, allazina, gaa yi nga xamante ne min qablihim, jiitu woon nañu leen. Kon képp koo xamante ne yaa ngi xotti xormay suñu borom, di wóoteeg suñu borom ndigaleeg tere ya, di wuute yim sallallahu alayhi wasallam ci ndigaleeg tere ya, si boobu nee na dal la mbugal, dal la toroxal, comme ni mu toroxee la ñu leen jiitu. Ndax lan? Wa qad anzalna, wàccee woon ñoom Yàlla. Yàlla buy wax qad anzalna da ci boole wàlla malaaka yi. Waaw, suñu borom mooy waxee noonu. Wa qad anzalna, ndax wàccee woon nañu, ayatin, ay aaya, bayyinaat, ñuy bir ñeel leen ñoom yéeféer, waaye nangu ñu koo topp. Moo tax mu ne wala kéeféer na ñeel la way yéeféer yi, way weddi, azabu muhin, mooy mbugal bu tar. Waaw, mbugal bu raglu mooy azabu muhin. Yéeféer yi nga xam ne si moom dafa wàcce ci ñoom aaya, ay téere, ay kéemtaan, ñu weddi loolu, si boobu nee na ñeel ne leen mbugal bu metti bu tar, waaw, bu raglu. Borom bi subhaanahu wa taala ni yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da nga fàttali yow ma bis ba nga xamante ne yabaasuhumullahu, suñu borom day dekkil nit ñi, ñu njëkk ñi ak ñu mujj yee, jëmee ñoom ñëpp. Waaw, da ngay fàttali gaa yi bis ba nga xamante suñu borom day dekkil ñëpp nag. Yow ma yabaasuhumullahu, suñu borom day dekkil jamian ñëpp nag, ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi, julli ñi ak yéeféeri. Fa yunabbi'uhum, mu wan leen, mu gaaral leen, bi maa ci la nga xamante ne amilu, jëfoon nañ ko. Ahsaahu llah wa nasuhu, ndax suñu borom peegoon na ko, bindoon na ko ci lawxul mahfuz, waaye ñoom dañ ko fàtte woon. Waaw, nasullah fa ansaahum, boo fàtte Yàlla, Yàlla fàtte la. Ñu borom nee na yëpp dana ko génnewaat yawmal qiyaam, ku ci nekk moo la la nga jëfoon. Moo tax wax na ci beneen aaya wa wajadu ma amilu xaadira wala yazlimu rabbuka ahada. Suñu borom lépp lay gaaral, ku nekk mu la yaa jëfoon li, yaa jëfoon li, ndax suñu borom du tooñ kenn, ku nekk dala woon sa jëf. Moo tax mu ni yawma yabaasuhumullahu jamian fa yunabbihum bima amilu ahsaahu llah, ndax suñu borom bindoon na lépp, organisé woon na lépp, peegoon na lépp, waaye dañ ko fàtte. Moo tax suñu borom ni wallahu Yàlla ala kulli shay'in, bépp mbir, shahid la, aji teew la ci.
Xam na ko, fekkee na ko. Waaw, wallaahu Yàlla ala kulli shay'in, bépp mbir, shahid la ci, teew na ko. Bépp mbir bu am na suñu borom fekkee na ko, teew na ko, xam na ko, teewee na ko. Ba demee ci benn aaya, borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax: yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdara wa ma amilat min suin tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida wa yuxazirukum allahu nafsa wallahu raufum bil ibad. Tabarkalla. Kon loolu moo nekkoon primé. Ñoo ngi ko ci jégalu bu baax, lépp lu ci dëng ñoo ngi ci jégalu, ci jub tamit suñu borom la. Suñu ñàkk xam-xam ak suñu gàtt fasaxa rek lañ doon waxee. Ñoo ngi jégalu bu baax nag, lu ci jubul rek sëñ bi mën na koo jubbanti ak ustaas yi. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Borom bi subha.